La yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wér di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma. Mu jaaxle lool. Heure ndékki bu jotee du ndékki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun, boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndékki jotee te ndékki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wér di xel, ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee? Bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante
Man transitaire la, social moo fal maire Bargny. C'est la première fois Bargny am maire bu dëkk ci dëkk bi, ñu fi daan fi yeewoo. Te gis nga sama kër ni mu nekk plein air, amul gardien, amul dara. Ku ñëw dugg nu mu la neexee, comprendre nga? Waaw, gis nga li fi nekk ay sargal yi dul jeex la. Waaw, dañ ma joxo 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 ma xaw xamul sax mu ko dugal. Démb laa jël prix ràññee Dakar, mu ngi sama oto, wàcceeru ma ko. Daaw jël naa prix ràññee action sociale, moo nekk nii, prix ràññee action sociale. Démb jël naa prix ràññee management politique. Démb maa ngi Grand Théâtre.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ami internet yu association And Taxawu Ñu Wéradi TV. Baye Sowru di leen nuyu nag tey fii ci diwaanu Bargny, ci mbégte boo xamante ni li sababoon suñu teewaay fii mooy malade mental boobu nga xamante ni moo nekk fii ci koñ bi di turbale, sonal ay waajuram ba ñoom dañu ko mujjee woon a yeew. Looloo taxoon ñu ñëw fii tey jël si malade mental bi ngir yóbbu ko fële ci hôpital psychiatrique, ngir tàqale waa koñ bi ak fitna bi muy dund ak ñoom wala ay waajuram bala fee def musiba. Te comme ni ñu koy waxee ci Sénégal, malade mental yu ni mel, suñ leen négliger, buñ defee musiba yi, dañ naan rek dafa am tawatu wéré di xel. Waaye ci suñu surprise bi nga xamante ni moom lañ ci am mooy ginnaaw bi ñu déparé war a dem hôpital psychiatrique, am këyit yu ñu fàtte, ñu taxaw ci benn buntu kër. Wax dëgg Yàlla, am benn kilifa gu wàccee ci kër gi, ñëw nuyoo, laaj lan la, ñu expliquer ko. Wallahi, xam naa ni ma jaaxalee noonu la leen di jaaxalee. Maanaam bi mu ne man la monsieur le maire, ñun sax dañ ko doon xoolaat ndax lan, tellement woyof gu mu woyof. Li ma ci gën a yéem nag mooy buntu këram amul sax gardien far. Ñun bi ñuy ñëw dañoo ñëw rek dugg, te bi ñuy jël malade bi am na ku ñu déy ni ñu pourtant day romb ngeen buntu kër maire bi. Mu nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla, social kenn dabbu ko ci. Loolu mu wax, ñun départ guñu sax, maire bi moo ko confirmeel boppam. Mooy moom day mi ngi saytu sax li nga xamante ne mooy dugg ci koñom ak di fi génn, ndax ambulance bi taxaw rek wàcc na di xool lan moo tax ambulance bi taxaw fi. Ginnaaw bi ñu weccante ay kàddu, mu nekk ku disponible, nit ku oyof, ne ñu yegg si leen ndax yéen kat man ak yéen ñoo bokk liggéey bi. Waaye li mu njëkk a def mooy yëkkati xéewal gu toll ci 10,000 jébbal ko Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Te Yàlla mi ñu tiim seere na ni bu dul woon xéewalam gii mu ñu jox, ñu ngi doon waxtaan ndax gasoil bi ñu sol est-ce que dina yegg hôpital. Kon moom Yàllaa ko jëfloo jëf ji. Tey su malade bi eggee hôpital, grâce à monsieur le maire Djibril Fall Faye la yaakaar, Djibril Faye, Djibril Faye. Kon nag dañuy nuyoo ak moom. Wax dëgg Yàlla, monsieur le maire, ginnaaw buñ la nuyoo, ñaanal la jàmm, di wax ne maire yi Sénégal yi nag, wax dëgg Yàlla, waroon nañoo bari ay maire yu mel ni yow. Man moom woyof geek disponibilité vraiment ba tey dafa jaaxal, te xam naa noonu la jaaxalee équipe bi ñu àndal. Ah, ñu bàyyi la nga présenté wu ak ñi nga xamante ni ñoo di ami internet yi suivre association And Taxawu Ñu Wéradi. Mu nekk association boo xam ne ñoo ngi ko créé en 2018. Bëgg-bëgg bi rek mooy di taxawu suñu mbokku malade mental yi te Yàlla rek tax. Waaye nag ñu néew ci doole lool, waaye nag ñu nekk ci di am ay jafe-jafe yu baree bari, ndax lan ginna ñàkk am ñu nekk suñu ginnaaw te duñu dooleel. Kon nag bu ñu demee ba ci biir waxtaan bi, du ñàkk yenn ci ay bëgg-bëgg Ànd Taxawu Ñu Wéradi yoo xam ne dinañ ko déy monsieur le maire, ndax gis nit tey am yaakaar ci moom tey dal na Ànd Taxawu Ñu Wéradi, waaye ki ñu gis niñ ko gisee ak fiñ ko gisee, loolu moo tax ñu am sañ-sañ bi. Ñu bàyyi la nga nuyu ak ñi nga xamante ni ñooy mbokk am.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man maa ngi tudd Djibril Faye, di maire de la commune de Bargny. Donc ñu fal ma ci élection yi nga xamante ne moom la ñu génne ci benn coalition bu ñuy wax Wàllu Sénégal. Donc tey it aussi li indi gise bi mooy dama nekk sama néeg ci kaw, ma gis ambulance bu taal sirenam, ma tijji sama buntu balcon, jaanook ambulance bi taxaw sama buntu kër. Bon, en tant que maire, ma ne rafet na ma wàcc xool li xew lan la. Donc loolu moo ma yëkkati, loolu moo ma wàcceloo si suuf. Ba ma ñëwee it aussi laa yem si yéen ñi nga xamante ne yéen ay ànd taxawu ñi wéradi.
Muy loo xamante ne sax maa ngi door a xam ne association bu mel noonu am na Sénégal. Si laa leen laaj lan ngeen xewle, ngeneen dama ñëwoon seen koñ doon jël benn malade mental boo xamante dafa nekk di perturbé, muy loo xamante daf ma touché trop. Parce que sama baay bi daf ma daan wax ne àddina boo ci nekkee, lu ñu wax nga naan matu ko, matu ko, bés bu ko matee rek mu nekk problème bu la dépassé. Donc ma gis ne la ma sama waajur jàngaloon ci kàddu moom laa gis tey, maanaam nit ku nekk ci koñ di fitnaal ay nit, di perturber, yéen ngeen ñëw teel ci am taxawaay pour bu laa jur beneen loraange. Loolu dafa sedd suma xol. Moo tax ma ne leen kaay leen ngeen dugg sama salon, ñu bokk ñu waxtaan, parce que mbir mi ngeen def dafa nekk mbir boo xamante ne man si loolu laa mës a yëngatu, mooy social. Parce que bu ñu wax social mooy dimbali koo tene, koo tenewul mënoo kaa dimbali. Te tey yéen membre association bi da ngeen fekk koo xamante ne yéen a ko tene, ngeen ne nañ ko taxaw, nañ ko dimbali. Te loolu moom mooy jaamu Yàlla. Parce que dañuy wax ne àddina lépp lu nekk ci kaw suuf doomu aadama moo ko moom, waaye doomu aadama kenn moomu ko dul suñu borom bi nga xamante ne moom moo ko sàkk. Donc tey ngeen jëf-jëf boo xamante ne tey dafa am solo, solo soo xamante ne yéen képp koo xamante ne kilifa nga ci dëkk bi, képp koo xamante ne am nga loo man, daf leen war a fekk ci liggéey bi ngeen di liggéey, ñu accompagner leen ci. Parce que dëkk bi bari nañu wéradi te nit ñi dañ leen romb rek di dem. Te tey yéen fa ngeen jóge sori na, ñëw ba fii di def intervention pour taxawu kooku, loolu dafa am solo. Loolu jaamu Yàlla gënu ko rëy, parce que nii ki nit ki wéradi mbiru suñu borom la, mais bu ko ñëpp seetaanee kenn taxawu ko, mais kooku.
Parce que dans l'islam, ya Yàlla, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Jibril xam nga lan lay liggéey pour wéetaayu bàmmeel ëllëg suba mu ndaje ngërëmal sama borom. Man moomu tax di liggéey, parce que ba may judd yaramu neen laa indi, fekk ay doomu aadama yu ma taxaw ngir te teral. Su jamonoy dox ba Yàlla man loo ma, war naa jël la ma am bokk ak sama bokk, samay mbokk, dimbali sama askan. Bu dee laa war a ñëw, parce que avant may man di taxaw di def dara pour doomu aadama, dama daan dunde na ñaxu jàmbur. Ku daan dunde ñaxu jàmbur nag ba Yàlla jox la wërsëg, man gisuma lu war a tax nga yëkkati sa bopp, waruma war a tax nga lu tax nga beew, waruma ko gis. Parce que boo fàttalee ko ne avant ngay mën da nga wéeru woon si ñaxu jàmbur ba xëy taxaw, war ngaa mën a taxawal ñeneen. Ñun si loolu lañ ne, nekkuñu si leneen. Waaw, ñun fu dëgg nekk fa la ñu ne, fu dëgg nekkul nekkuñu fa. Benn mag dafa ma daan wax ne képp ku la mere ku ne merewlu nga ngir sa dëgg, daf la mere ngir intérêt. Waaw, donc ñun si dëgg googu la ñuy dox. Loolu moo tax tey ñu xeex ba jël li nga xamante ne mooy mairie Bargny. Est-ce que bi di taxaw dëkk bi? Dëkk bi bi ñu koy door a jël, ci télé laay wax, ci rajo laay wax, waa Bargny yëpp xam nañu ko. Daaw lañ ma fal meilleur maire département Tëngéej, te si maire buy door a falu. Ñun bi ñuy door a falu maire Bargny, Bargny poste de santé lañ fa fekk boo xamante ne médecin stagiaire moo fa ne. Ñu ñëw recruter benn médecin chef boo xam ne ñu ngi koy débauché hôpital Diamniadio, indi ko ci Bargny, mu nekk fi. Tey Bargny am na cabinet dentaire, kenn génnetul fejo bañ fenn, Bargny ngay fejoo. Bargny am na laboratoire analyse médicale, képp ku feebar am ay analyse dañ la koy defal fii ci Bargny. Bargny am na appareil électrocardiogramme buy xool xol, yooyu ñoo ko fi indi. Nit dee na fi ba tàyyi par faute d'oxygène, surtout si Covid bi ñu passé. Bargny am na centrale d'oxygène. Bargny am na appareil GeneXpert pour dépister les personnes qui ont la tuberculose. Loolu yëpp def nañu ko fi ci diggante diir bu gàtt. Bargny ba mu nekkee Bargny ba léegi, Bargny masuta am corbillard. Man sama yaay gaañu na 2014, sama baay gaañu 2016. Ku ci nekk sa néew sama oto laa ko yëpp yóbbu ko morgue ba. Tey Bargny bi ma toogee yàggul laa indi benn corbillard boo xamante ne foo amee néew mu jëli ji ko, foo ko bëgg a denc ba Touba mu yóbbul la ko. Muriti Bargny demoon na ba si mujj gi dañu amoon kees goo xam ne moom la ñuy wax kees ak Touba. Ku deele kees googu moom lañ leen wuyal oto yebal la sa néew yóbbul la ko. Tey corbillard bi ma fi indi, doo fay chauffeur, doo fay oto, doo joxe carburant. Maire bi moo lay jël sa néew yóbbul la ko gratuitement, moo xam Tivaouane la jëm, moo xam Touba la jëm. Loolu mosu fi am.
Am naa ay partenaires yu nekk Espagne, ñu jàppale ma si ambulance médicalisée, ma jox ko li nga xamante ne mooy population Bargny. Donc tey négocier naa ak benn partenaire boo xamante ne d'ici mois de mars war nañu am benn appareil radiographie numérique, koo xamante ne képp ku am fracture ak bépp xeetu damma-damma boo xamante ne am nga ko, mën nañ la ko rajale Bargny. Parce que loolu boo gisee tey ñu du koy liggéey, mooy lu fi manqué woon la. Te maire bi fi jëkk a ne ci maire bopp Bargny def na fi 23 ans, maire bi su topp def na fi 7 ans ngir Covid bi ñu defal ko prolongation. Man maa ngi toll si 2 at. Donc loolu ñu def ci wàllu santé, loolu la ñu def ci éducation. Ci diir bu gàtt bi nga xamante ne moom la ñu fi toog, tabax nañu fi ñetti salle de classe yu bees. Réhabilité nañu fi cinq salles de classe yu bees. At mu jot dinañu joxe fourniture scolaire, dinañu joxe aussi ay table banc. Ñi nga xamante ne ñoo gënoon dool, dañ leen daan fàtte, muy association des handicapés. Association des handicapés, à chaque fois mooy joxe ay fourniture, dinaa woo président association des handicapés, ma jox ko loolu fourniture, mu jox ko xale yi nga xamante ne seeni waajur dañu am ak wàññeeku. Est-ce que tu as vu seeni cër pour ñu mën a jox seeni doom ay fourniture. Association des enfants orphelins, ñi nga xam ne seen waajur dafa gaañ, ñooñu aussi dañ leen di jox ay fourniture scolaire. Ñi nga xam ne mooy école maternelle, école communautaire yi, ñooñu ñëpp dañ leen di jox aussi ay fourniture. Bërka démb rek laa dajale association des handicapés, doon leen jox ay fauteuils roulants yoo xamante ne yegg na si ñoom pour buñ koy téyee, ñu jéem a xool ku ñu ko mën a joxe aussi ñu jox ko. Donc ñun si loolu la ñu ne, nekkuñu ci leneen.
Te monsieur le maire, yii nga ñu limal yëpp ci diiru 2 ans yi kepp la?
Si diiru 2 ans yi kepp la.
Kon monsieur le maire, boo fi amee 10 at, fu Bargny jëm?
Non, man nee naa leen gars yi nañ ma ñaanal wér, ñaanal ma gudd fan.
Wallaay.
Man su ma amee wér, am gudd fan, dëkk bi dina soppeeku ci fànn yëpp. Loolu kese laa ñaan nit ñi. Ñu toog seetaan boo xam fa laa jëm ak dëkk.
Dëkk bi kay mi ngi soppeeku, ndax li nga jot a wax ci diiru 2 ans, am na maire yoo xam ne wax dëgg Yàlla def nañ ci seen ay commune lu ëpp 5 ans wala 7 ans te defaguñ ko. Kon nag yal na la Yàlla suñu borom may nga yeggaleeg sa yéene.
Waaw, non, xam nga loolu yëpp lii ko war mooy di dox ci dëgg. Parce que ñun gisuñu lu ñu mën a yëkkati. Man yaakaar naa ne bañ ma falee maire laa fàtte na may maireu dëkk bi. Man dama defe ne Djibril Faye mu fi nekkoon démb ak barka démb rek moom moo fi ne. Parce que de temps en temps nit ne ma: "Monsieur le maire, lan moo tax sa kër amul gardien di contrôler kuy dugg, kuy génne?" Mais leen non, loolu bu ma ko defee nekk baadoo la. Parce que tam aussi manuma aussi nit ñi nekkal ma te duma leen nekkal. Parce que tey bu ma jëlee gardien def sama kër di contrôler kuy dugg, ku dul dugg, mais bu ma amee xew bànneex, mais dinaa bëgg ñëpp ñëw jàppale ma ci xew bànneex bi. Tey bu ma amoon naxar sama biir kër, dinaa bëgg ñëw jàppale ma sama naxar. Donc nit tam aussi bul baadoo la. Du càggante ne boo soxlee si nit ñi nga ne naa ubbi samay bunt. Soo demee ba soxlee nit ñi nga ne naa tëj samay bunt. Loolu ci malhonnêteté la bokk. Moo tax damay wax ne sama baadoo la dëgg mooy ku judd mënul dara, mu dem ba ñu mënal ko, mu war a mënal la mënalul kenn, ba mu dee fekk ba mu dee nit ñi fekkaat ko mënalaat ko. Man day wax ne kooku mooy sama baadoo la pire. Waaw, donc yooyu la quoi. Donc Yàlla Yàlla.
Kooku kay mooy baadoola, kooku mooy baadoola pire. Wax dëgg Yàlla. Billaahi, maa ngi koy door a gis tey. Mais su fekkonte ne Sénégal am nañ, waxuma sax maire yëpp mënuñoo mel nii, parce que yenn yi jagleb suñu borom la, nit ki moo koy bëgg a mel mel ko. Mais man xam naa, liir naa ci kanamu monsieur le maire ne wax dëgg Yàlla am nga may suñu borom. Loolu moom nga bañ ko nga nangu ko, parce que modestie bi du nit moo koy bëgg a def ci boppam def ko ci boppam. Yàlla moo lay tënkal boppam rek, xamal la ni comme nii nga nekkee tey jékk ci diis gann te woyof. Looloo jafe ci àdduna. Da ngay gis ku war a woyof diisal boppam gann. Kon tey su la Yàlla suñu borom dénkee nga nekk maire ba pare woyof, wax dëgg Yàlla lii message la boo xam ne dinañ ko véhiculer te àdduna yëpp dinañ ci jot, parce que maire yëpp lii la ñuy doyee maire ci commune boo mënti nekk. Sa askan bi nga xam ne ñoo la fal, saa yuñ la soxlaa dañ laa war a gis, saa yuñ la woowee dañ laa war a jot. Ba pare da ngaa war di taxaw ci seen ay bëgg-bëgg comme ni ma ko waxee. Macha Allah, tey monsieur le maire, association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ci sa biir salle, xam naa ni du ñàkk bis ni ki tey sax damay jàpp ni monsieur le maire bokk naa Taxaw Ñu Wéradi, parce que moom ñun li ñuy def dañ ko cee fekk. Kon nag dañ lay tàllal loxo, monsieur le maire. Ñun nag suñuy bëgg-bëgg chaque jour ñu wax ko, bëgguñu ku ñu jox xaalis, bëgguñu ku ñu defal dara. Tey depuis 2018 ñu ngi demandé état wu Sénégal centre bu ñu def malade mental yi. Laaj doon nañ laaj centre bi nekk Kaolack, malheureusement Yàlla dogalu ko. Mu jóge Ànd Taxaw Ñu Wéradi di dëbb dëbbalal boppam. Ba benn jour benn femme may ñu benn terrain fële ci Benteñe.
Ñuy jaam ñaan jaamu Yàlla yi ku ñu jàppale ngir ñu tabax. Am na jaamu Yàlla yu ci jot a jàpp ak membre Ànd Taxawu Ñi Wéradi yi natt 2000, 4000 ba ñu fondement def fa benn magasin. Xam nga kër googu tey lu ko tax a jóg? Bu ñu Yàlla dénkoon ñu ñu jàppale ba ñu def fa ñett wala ñeenti néeg, kon malade bii ñu jël si fii tey ci koñ bi, du dañ koy yóbbu hôpital, injecté ko, bindal ko ay garab, indiwaat ko fi, déedéet. Dañ koy tàqale définitivement ak waa koñ bi, parce que dañuy pare pour jël ko yóbbu ko directement ci centre ba. Te ñun wax nañ ni tey képp ku ñu jàppale ba suñ centre boobu taxaw, ñaanuñu médicament, ñaanuñu dara, parce que li malade mental yi di dundee sax ñaanuñu ko kenn. Su aajowoo ñun ñu wàcc ci terrain bi màjjal ngir dundal malade mental sax dañ koy def, ndax ñun ñu opté ni dañuy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Ndax résultat yi ñu ci gis mooy jàpp ay malade mental, faj leen ba ñu wér, delloowaat leen ci seen ay mbokk. Tey am na ci ñoo xam ne ci mbedd mi lañ leen fekkoon, ñii tey Ànd Taxawu Ñi Wéradi faj na leen ba ñu wér. Am na ci jigéen ñoo xam ne am nañ borom kër, am na ci góor ñoo xam ne tey ñu ngi yor seeni soxna, ñii di def commerce, ñii delluwaat seen activité, yoraat seen ak njaboot. Loolu moo nekk mbégte ci ñun, suñ bëgg-bëgg loolu la. Kon suñu gisee maire bu mel ni yow, naa xam naa incha Allah boo ñu ko permettre, bis boo ñu jox, dinañ ànd ak njiital Ànd Taxawu Ñi Wéradi muy Baye Pape Niang. Parce que yow ku mel ni yow nag dañuy bëgg di faral di toog ak ku ni mel, waaye daal ñoo ngi lay tàllal loxo, monsieur le maire, ci suñu centre boobu, muy tonu ciment, muy 2 tonu ciment, muy fer, lu mu mënti doon daal, comme jaamu Yàlla ci jaamam yi lañ la fekk nga di ko def. Ñu nit ñu nekk ci te néew ci doole. Monsieur le maire, ñoo ngi lay tàllal loxo ci suñu kër googu nga xam ne mooy këru malade mental yi, ndax ci 2024 bi benn bëgg-bëgg rek la ñu am, mooy kër malade mental yi yegg, mooy suñu yitte, loolu lañ def.
Incha Allah, incha Allah. En tout cas ñu ngi am kontante parce que ñun suñu xol dafa sedd tey, parce que li tax mu sedd, dama gis ay nit ñoo xamante ne tey yor association bu ñuy wax Ànd Taxawu Ñi Wéradi, man ak ñoom ñu bokk benn gis-gis, bokk fi ñu jëm. Fi ñu jëm nag fenn rek, taxawu doomu aadama. Parce que comme ni ma ko waxee sama njaal benn wax, àddina lépp lu nekk ci kaw suuf doomu aadama moo ko moom. Lenn rek la Yàlla moom, mooy doomu aadama. Bu koy wàcc ci àddina du tàggoo, bu koy jëlit aussi du tàggoo. Te nit la muy soxla mooy nga fexe ba sa xol rafet, ba sa xol aussi nga am yéene bu baax ci doomu aadama ak népp noo mën a séq ak moom, loolu dafa am solo. Donc nag lii nga wax tey aussi ànd naa ci gis ak seen kilifa, ngeen ñëw ba mairie Bargny fekk ma fa, ñu dal di toog waxtaan suñu biir. Parce que tey état Sénégal, waxuma sax maire yi, mais état Sénégal ci boppam moo war a taxaw gunge association bi. Parce que dañuy wax ne ka gën a neex a jàppale mooy ka nga fekk ci yoonu jéem. Kii dul jéem kooko naxaree jàppale. Mais ki nga xamante ne tey am na yoonu jéem bu mu ne, te jéem boobu muy jéem aussi mu nekk ci malade mental, tey jii état waroon taxaw encadré nit ñu mel noonu. Tey ngeen monter benn association boo xamante ne seen taxawaay bépp si loolu la ne. Man dama yaakaar ne loolu bu ngeen ko defee, defal ngeen ko ñun maire, mais defal ngeen ko état du Sénégal. Donc li nga xamante ne mooy maire Sénégal yi ñëpp dañu war dugal seen loxo ci association bi. Ministère bi nga xamante ne moo yor mbirum social aussi war na leen a geesu, xool tam aussi nan la mën a defee pour jàppale leen. Donc man dama gis ne projet bi nga xamante ne moom ngeen def pour taxawal kër googu, Yàlla def nitu Yàlla may na leen kër, defar leen plan bi, defar budget bi, ngeen def benn courrier adressé le ministre de l'action sociale. Ñoom it aussi de leur côté ñu jéem a seet nu ñu leen di gungee. Ñun it aussi, ñun maire itam aussi, ngeen def ay demande de subvention yoo xamante ne da ngeen siy boole tur, nu mu tëddee, récépissé association bi, def si numéro identification bancaire, jox ko maire yi ne Sénégal yëpp. Kenn ku ci nekk xool selon subvention yi muy joxe lan la mën a barkeelu ci mbir mi nga xamante ne moom la ñu bokk. Parce que tey malade mental buy taxawaalu ci mbedd, man sama doom génnu ci, doomu keneen génnu ci, parce que buy agressé di gaañ, mën naa daj ak njabootu ku ne. Donc tey bu ngeen amee taxawaayu liggéey liggéey bu mel noonu, wax fa dëgg Yàlla, ñun dañ leen di féliciter, di leen encourager, di leen xam ngeen li ngeen def, ku leen si fekk Yàlla dina leen fay, ku leen si fekkul aussi Yàlla dina leen fay. Parce que yéen liggéeyu leen pour malade mental, Yàlla ngeen di liggéeyal. Parce que la Yàlla sàkk mu am wéradi, ngeen di ko taxawu pour delloosi ko, loolu dafa am solo. Yàlla na Yàlla jàppale leen, Yàlla na Yàlla defal leen ndam. Waaw, man réccuwuma li ma doon wàccee. Te man ni ngeen ma gisee nii itam aussi, man noonu lay dunde.
Man dama am ab seetlu sama dëkk. Su may dawal sama oto, maa ngi seetlu nit ñi ni ñuy doxe, maa ngi vérifier, di xool lépp lu ma mën a taxaw aussi ma taxaw ci. Waaw, te incha Allah bu neexee Yàlla, Yàlla danañu defal ndam. Yàlla dana régler situation yi ba fa nga xamante ne association yi fa la ñu bëgg mu yegg si taxawaay, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Di gërëm nag, di sant bu baax kii nga xamante ne moo sabab mbir bi. Gisuma ko. Yéen laa gis, yéen ñiy liggéey ak moom, mais xam naa ne kooku nitu Yàlla dëgg la. Waaw, parce que kooku xam naa ne moom Yàlla moo ko yebal pour mu am taxawaay bi. Yàlla defit aussi yéen ngeen nekk ay nit yu baax, ngeen bokk gis-gis, bokk pas-pas. Loolu moo tax liggéey bi aussi ngeen ànd ci ak farlu. Waaw, damay wax ne social, nit ku xolam amul yërmande mënu ko def, parce que social pour nga def ko, il faut nga yor xel bu yërmande. Si ko yërmande boobu mooy tax nga def action. Man sama baay def na ma àddina boo ci nekkee bul tas yaakaaru doomu aadama. Nit bu ñëwee fëkk sa buntu kër, fëgg sa buntu kër, am soxla 20, mu ne ma 20 am fa, dërëm am fa, mu ne ma yëkkil dërëm bi jox ko. Su génnee sa kër amatul soxlal 20, soxlal 19 la doon. Moo tax man dama nekk nit koo xamante ne foo ma gis nii ay bor damay ji faral sax jiital, parce que mënuma gàntu. Yàlla xam na ne lii nga xamante ne moom laa defoon sama poos nii, électricien bi ngeen gis mu ñëw di am lu may réparel, moo taxoon ma def ko sama poos pour maanaam bu ñëwee mu xoolal ma li mu war a defal, ma xam ñaata la, ma yëkkati jox ko. Waaw, far yéen Yàlla def ngeen ñëw, ma yëkkati loolu joxol jox leen ko. Boo paree nag man dinaa xool lu muy lijjanteeg moom.
Lebal Yàlla, loolu mooy lebal Yàlla. Moo tax sànq maa ngi lay wax ne la jëf ji jëfi Yàlla suñu borom la, Yàllaa la jëfloo. Ndax ci bi nga koy jëf am na keneen ku taxoon nga waajoon ko, waaye boobu sama borom nee na monsieur le maire mooy jàppandal yoon wi ba malade bii ngeen jël mu egg hôpital. Bu dul woon yow amaana xanaa dañuy dem ba ci yoon wi fooro bi faye ñu jéem a lijjanti kalandoo bu ko jàllale. Kon monsieur le maire, taxawaay bi nga am, Yàlla na la Yàlla suñu borom fay. Incha Allah di leen jox dig daje, dinañu ànd ak Baye Pape Niang ak responsable an taxawu ñu wéri di ñu fekki monsieur le maire ci maire am Bargny, incha Allahu rabbi, defaat ak moom beneen interview boo xamante ni gis ngeen ko. Xam naa ne tey sénégalais yi buñ seetaanee li sax dinañ am mbégte comme ñun niñ ko amee. Vraiment man maire bu mel ne yow maa ngi koy door a gis. Kon nag yal na la Yàlla yàggal ci maire yi Bargny bi, ndax maire bu fekkente ne da ngay jëriñoo jëriñ sa askan te jëriñoo woo leen, wax dëgg Yàlla yow rek yaa fi war a yàgg, te loo fi gën a yàgg muy gën a baax. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko bur Yàlla def. Kon nag ami internet yi, ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah, Baye Pape Niang ak ànd taxawu ñëwee ak monsieur le maire bu Bargny fële ci mairem, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.